Ki am yéene jug ngir def politique di liir ne lii bu ma ñëwee su ma ci tàbbee, sëñ Mamoun, dinaa mën a résoudre yi problème ci violence bi nit ñi di dégg. Yenn saa nga dégg politicien bu ñu war a yaakaar mu saaga ndey wala mu xeex wala mu taal wala mu yàq, te loolu population bi duñ ko def wala ñoom ñoo koy def ba pare defloo ko nit. Gis nañ bërki démb ku ko def, koo xam ne loolu mu def état bi da ko waroon condamné. Ku ñëw suba indil paaka, indil jaasi, indil nangam, yow léegi bu fa sa rakk ñëwee wala sa mbokk ñu gaañ ko ci loolu, looy wax? Discours yooyu, sëñ Mamoun, lan nga ci war a lancer ci politiciens yi?
Waaw, li ma bëggoon wax daal, xam nga sëñ am boo gisee surtout Baqara, dañuy wax moo jëkk a wàcc Médine bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam installé Médine bay taxawal gouvernement am. Surtout Baqara moo jëkk a wàcc. Aw nag la ko Yàlla tudde saar wi, aw nag. Waaye dafa am benn xakim nee na Yàlla bi mu tuddee saar wi aw nag, dafay bàyyi nag wi nag di wax ak nit ñi. Yaa ayyuha naas, yéen nit ñi, ñëw na ci saar wi 20 yoon, yéen nit ñi. Ndax bu bàyyee noonu, bu nit màggee day mel ni day jàpp ne bu Yàlla dee wax ci nag wi bàyyi nit ki, nit day màgg yaakaar daa war a mel ni nag wi. Mu bàyyi fa nag wi wax ak nit ki ba yéen nit ñi, yéen nit ñi, ba nit war a xam boppam. Xam nga daara ji, sëñ baa ngi koy wax léegi, am na doomi soxna yu ne ci politique bi, waaye bi ñu duggee dañoo dal di mel ni ñi ñu fi fekk. Dañuy wax li ñooñu di wax, wala sax ñu am comportement yu tax ñu di leen wax lañ daan wax ñooña. Léegi ay doomi soxnaa ngi fi yoo xam ni jàng lañ li ñëpp jàng, xam li ñëpp xam, mais dañoo seexloo dugg ñoom. Kon tant que raxasuñu lii mu jóge fi, bon, du ma wax Daaru Xuddoos yooyu mu gën maa jige, Ahmadou Mbàkke moom sëñ Modou Bousso Dieng ak rakkam Cheikh Mbàkke, Cheikh Xayra, ak état d'autres ñu mel noonu, di ay ndaw jàng li ñëpp war a jàng, xam li ñëpp war a xam, ba noppi abal njariñ réew mi, parce que ñu ngi liggéey, ñu ngi créer emploi. Ñooñu dañoo fees dell Touba, fees Tiwaawan, fees feneen, mais dañoo seexloo dugg parce que seen mbokk yi ñu seen ñu dugg, dañoo seen ñuy defee noo xam ne ñoom mënuñu noona. Ndax nit moom saa bu ay waxam di wuute ak i jëfam, bu yàggee dana am weneen turu bokk te wañ ko doon ngénte woon. Dees na ko wooyee turu bokk la wañ ko ngénte woon. Say wax ak say jëf di wuute saa su ne, bu yàggee ñu wooyee la turu bokk la wañ ko ngénte woon. Waaw, léegi nag kon dafa mel ni yar moo manqué. Xam nga réew mi xam-xam am na fi. Mos naa koy wax ay étudiants yu ma nekk, man leen yéen ay bachelier ngeen, ñi leen formé ngi fi, ñooñu ñi leen formé ngi fi. Réew mi xam-xam manqué wu fi ci domaine yëpp, mais yaa am blocage. Léegi kon lan mooy problème? Du xam-xam rek lañ soxla, mais bu ànd ak yar. Ci moment yi ñun ñëpp nu di ko dégg moo manqué. Te sëñ Tuubaa mii sunu delluwaay daf ni kër gi yar bi fi ne, ku ko yóbbu bàyyi woo fi dara, waaye ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara. Léegi nag problème bi nu am mooy yaa ngi dégg ci jamono yii loo xam ne nee nañ chroniqueur, influenceur, nangam, ay c'est-à-dire ay tur la yoo xam ne daanaka ku ci jaar léegi loola neex wax.
Dëgg la, dëgg la.
Yàq réew.
Te xam nga borom yaari tur yi, xam nga kan lañ ko daan wax fii ci réew mi? Mooy koo xam ne day leebal ay waxam, di damm ay cëram, di fréquenté jigéen ñi. Kooku lañ daan wax borom yaari tur. Mais di ànd ak affaire jaxasoo yooyu, loolu kenn mësu koo xalaat. Am na mag ñoo xam ne boo leen yéen fi mu nekk nii ci seen bàmmeel ni leen Sénégal dafa borom yaari tur yi dafa yaatu, ñu ni ah xoolal rek dañuy ne ci gone jigéen ñi waxtaan ak leebal si, jàpp nañ loolu mooy góor jigéen. Waaye ci phénomène bii mu yegg, te bi ñu bëggee mu yegg fi, xam nga ñuy jàngale communication dañ ni ñu baal ma ci baat bi, aw fen boo bëggee mu bokk bu dugg ci dëgg yi, ngay fexe ba junni ñi wax ko, kenn dootu ko weddi. Léegi bi ñu bëggee banaliser borom ñaari tur yi, dañoo fexe ba di ko wax ba suñu nopp miin ko. Ñu di ko wax, di ko wax, di ko wax ba tàmm koo dégg. Mu banal ba dootoo ko dégg, amatul problème, boo ko déggee doo tiit. Mais ay jamono am na ñu ku leen yéen seen bàmmeel wax leen di mooy góor guy ànd ak góor, loxo dem gémmiñ. Ndax ku kuy ne ci jigéen ñi lañ daal wax góor jigéen, di leebal say dama say loxo yooyu, waaye xalaatuñu ni foofu lañ caa yegg. Alors loolu nag ngir daara ji jóge jële fi loolu, damay wax man toujours damay attaqué, damay dellu si ci constitution bi, parce que moom moo nu ëmb ñun ñëpp, moo nuy àtte. Yi ci bokkul ñu génne ko ci. Serigne Cheikh mi sëñ am di wax, bi ñu ko indilee code de la famille, Jox ko projet bi, mu téye document bi, bàyyi leen ñu dem. Bi ñu dellusee, bi mu bindee, dafa bind, dafa ne: fa xat taalaatu maa katabtum fi xadditi xaanuuni la ayla allati wadaatu al hukumatu sénégaliya. Daf ni liir naa li ngeen bind. Xam nga nekkul ñu dama dañ ko interprété wala, waaye daf ni liir naa li ngeen bind. Donc kilifa day jàng. Boo ci bi ñuy jàngal, bi ñu koy jàngal, ca lañ koy yare. Léegi nag ñun am nañ kilifa yooyu, waaye nag nekkuñu ci terrain bi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak bokkam yi mu àndal ci liggéey bi. Léegi bu fekkee ni leadership bi moo xaw a jafe, ku porte combat te muy dëgg ci yow, parce que en général ki defar léeg-léeg dafay découragé, léeg-léeg dafay gaaw a découragé, tandis que kiy yàq moom du ñaare du découragé wala du gaaw. Mais bu fekkee ni daje nañu en comité, ñu teg, am na fi mu ne ñi ëpp ci Sénégal yi mosuñoo gis constitution, mosuñu ko gis, mosuñu ko lire, mosuñu ko gis. Mais ñu teg ko, génne ko, teg ko, jàngat ko, xool suñuy culture, suñuy aada, li baax ci nun, li baaxul. Du tax sax nag mu nekk état islamique, waaye dafa am ay valeurs yu fi nekkoon yoo xam ni taxul woon muy état islamique, waaye kenn sañu ko woon, kenn xamu ko woon. Ñu delloo si yooyu.
Professeur, li nga wax c'est important parce que dafa am ay valeurs yi nga xamante ne ñun dafa nekk ay valeurs universelles yoo xamante ne religion révélée yëpp tey jii nii dàq nañ ko. Comme li nga wax, borom ñaari tur yi, loolu tey jii nii lépp luy religion révélée bugg ko. Voilà, donc boo xoolee loolu noonu tey jii nii ñu jël ko dugal ko ci biir constitution bi, day na nekk loo xamante ne luy ñaaw lay doon. Mais heureusement tamit bu ñu xoolee sunu code pénal dàq na ci xeet yu mel noonu aussi, dàq na ko. Donc li nga wax noonu ci wàllum propagande bi gars yi di def ci action yi mel noonu dafa am doole, dafa am doole parce que dafa am benn entreprise day yëngu ci wàllum boisson, mu bëgg a def une forte communication, dafa def benn stratégie bu simple, maanaam dafa xool boîte de nuit yi nga xam ne ñoo ëpp doole. Léegi dafa jël ay bouteilles yoo xamante ne dañ ko naan ba pare, mu sànni ko ci mbalit mi, ba pare teg mbalit bi nag ci wetu bunt bi. Yow boo génnee di sànni mbalit rek da ngay gis ni que ni boisson boobu mi ngi fa. Heure boo génnee di sànni mbalit rek da ngay gis boisson bi, da ngay ne waaye mais boisson bii nii kon xanaa mooy bu baax bi. Léegi ñëpp nag commencé naan boisson bi te amuñu woon budget bu am doole.
C'est la communication, xam nga yaa communication verbale et non verbale. Donc te buñ ko négliger rek àdduna dañuy raw. Donc ñu taxaw ci loolu, def ko yitte. Parce que Cheikh Mamadou Mountakha ak mbokk yi mu seqal penc mi yëpp te ñu bëgg lu baax, lu baax rek lañ bëgg. Fi leen njaboot war a féete, parce que ñoom fi ñu war a féete féete nañ fa, mais dafa am fu ñu foo xam ni njaboota leen fa war a féete. Bu leen njaboot doxalee ci tànk yooyu, indi leen lu leer loo xam ni fii la mbir mi war a jëm, bu boobaa njaboot seen responsabilité wàcc na. Te njaboot yi duñu wàcc, ñoom ñu des.
Waaw, loolu moom am na. Jërëjëf, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, sëñ Modou Mamoun Diop Wilaya, ci teew gi. Ñi ngi lay sant di la gërëm, dañ lay jox nga tàggoo ko askan wi rek ndax waxtu wi dañoo xocc.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek ci li nga wax rek, waxtu gàtt weeg yooyu, waaye loolu nag dañ koo tàmm dégg, waaye waxtu yaatu na. Xam nga nit ku ne fi mu ne am nga 168 heures d'horloge par semaine, 168 heures d'horloge, am nga ca 56 heures ci semaine bi pour jaamu Yàlla, am nga ca 56 heures pour dallu, am nga 56 heures pour doxi farata ak jaamu Yàlla. Kon boo mënee sa planning baaxee te nga xam priorité, mën ngaa def lu bari. Bu sa planning baaxee te nga xam priorité, mën ngaa def lu bari. Et que malheureusement dañ naan jamono daa xat, jamono daa xat rek. Te ba àdduna soso ba fi mu ne bis moom 24 heures rek la ma sa doon. Kon nun noo xamewul priorité yi léeg-léeg wala duñu am planning. Waaye boo amee planning bu baax te xam priorité, mën ngaa def lu bari. Noo ngi yeesalaat suñuy cant ci plateau bi, di ko jëmale ci mboolem ñi ngeen seqal kër gi yëpp. Ni ma ko waxee, ay wëllëre yu yàgg te baax ndeysaan, bu ñu dee lim bu ñu juumu nit day jël waxtu bu bari, waaye ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di am mbégte lool, di santaat bu baax a baax suñu mbokk mi, suñu xarit, suñu wëllëre, nit ku baax. Waaw, nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit ku baax, nit ku baax, wax dëgg Yàlla, mënuñu koo gàntu ci dara daal, ndax taxawaayam xam nañ ko.
War na ñëw lu bare bare bare.
Ñoo ngi koy ñaan lu ba ñoo ngi leen di sant waa dégg di ñaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf soxna Idiya sañ.